Alors jëriñ.
Non, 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 xaar.
Non, xaar, après.
Non, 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 déedéet.
mais ça, Allo, jëriñ.
Balaa dugg, balaa dugg, non, non.
Maa ngi yaa ngi en direct, ma xam naa naa la rappeler ci kanam.
Non, non, tamit xaaral.
Dama nekk plateau bi, waaw.
Da ngay xaar tuuti.
D'accord, gis naa vidéo bi.
Voilà.
Saa Wolof.
Parce que li tax may Non, damay bañ li muy wax.
Non, non, ça. Non, mais xaaral, ça dañuy waxtaan doucement. Ça. Bala ngaa fël gémmuñu Samba, da ngay xam lu muy wëlis. D'accord, kii daf ma woo en pleine émission. Te man xam naa ni daf ma soxla te urgent la, ma décroché ko pour wax ko ni ko maa ngi plateau. Comprendre, mais décroché wu ma ko nag ni ko pour mu wax directement. Xam naa nag damaa déggul moo tax. Maa ngi jéggul. Allez-y, ndax nga gisee vidéo bi?
Man lenn rek laa d'accordul ci li mu wax, laa gëmul. Mën naa am sax dëgg la, mais dama ko gëmul. Ñu ngi xëpp.
Lu ñuy xëpp.
Xëpp. Mooy ñu ngi may ger. Waaye d'accorduma pas du tout ak soxna Binta. Parce que nag mbir moom, nit dara du ko naqari. Nga naan ko nii la lay naqare wala nangam nangam. Sëñ Muntaxa waxagut. Te li muy dégg dégg na ko. Te li Faatu di wax nii naan yee fitna, fi mu ko war a njëkk a jëmale mooy ci Cheikh Omar Diagne.
Cheikh Omar Diagne.
Waaw. Parce que lan moo yokk xar mi? Y a pas de fumée sans feu. Man taalibe la. Pastef laa bokk. Ousmane Sonko laa wóolu ci réew mi. Dara du ko dindi. Mais bu dëgg amee, nañ ko wax. Te gis nga nit ñi, nañuy moytu pas-pas.
Allez-y, waaw.
Yow man nga cee témoin. Yow tey la lan? Àllarba. Bés ni ki tey ca àllarba ji weesu, jeneen ja ca topp, nit toog nañ fii ñu évoqué affaire bi. Booba Cheikh Omar Diagne defagul conférence, yaakaar naa defagul conférence bi tax mbiri génnaat ba lay tax taxaat. Lan bi ma laajee Cheikh Omar Diagne, lan laa wax fii? Dama ne la sama xarit la, affirmer sama amitié ak moom.
Ak Moom mooy.
Booba ma nga yem ca leetar ba mu bind. Leetar bi mu bind, ku ma dégg miin ci samay wax, da nga dégg ma ne man dafa fekk mu dëppoo ak li ma bëgg, parce que daa dëppoo njàngaleem Serigne Touba, dëppoo ak ki mujj di doomi Serigne Touba ci kaw suuf, muy sëñ Saliou. Comme loolu fàtte xaju fi. 2000, après 2000 bi naaw bi Wàdd defee jëlee bàyyi emphytéotique bi nga xam ne 1928 la woon, doon waroon a jeex 78, di bàyyi emphytéotique de 50 ans, nekkoon 400 hectares. Xarañam ci politique moom sëñ Modou Moustapha, le grand politicien, politique bu baax mi nag laa wax, politique doxal yoonu politique ba am ci tubaab bi loo xam ne bi ko tubaab bi defee après neexu ko. Parce que la preuve en est que après bi mu waree jeex 78, def nañ pression ci Senghor pour bañ mu renouveler ko. Abdou Diouf ñëw, ñu def pression ci moom ci bañ pour mu renouveler wu ko. Renouveler ko ba jusqu'à 2000. Ablaye Wade renouveler ko après 2000 ba demaat fa di wax yéene yi mu kii. Sëñ Saliou wax ko baat yi. Duñ la sant lu dul lu état warlul ab dëkk, muy juróom: tali yu ñuy jaar, ndox mu ñuy naan, courant bu ñuy niitoo, hôpital yees di fajoo ak kaaraange. Lii bu ko état defalee dëkk te yem ca lum ca def ci Touba doyut. Kon dàqoonte na lool ak kuy bind lettre di laaj état pour mu dalal say gan te nga man ko enveloppe bu matul 10 millions. Luy 10 millions? Yegg si na ci Cheikh Omar Diagne. Jël na ko, bañal na leen ko. Su yemoon foofu jeex na. Bi may toog foofu, naqarluwuma, damaa taxaw affirmer ko. Pourtant ko ki ma doon seqal waxtaan, lan la ma wax? Noonu Serigne Touba yi ngay àndal. Jusqu'à boobu jàpp ma benn yoon ne sëñ Cheikh Omar Diagne noonu sëñ Touba la. Waa ji li ma wax naqari na ma, ma boole li ma neex ak li ma naqari. Bi émission bi jaaree, lu xew, Belia fekke na ko. Foofu Belia toog laa ko fekk. Nga ne lan? Parce que man su nit waxee dara te tempérament am yóbbu ko, amul problème. Mais bi nga lisitee dal li nga ma wax, loolu laay jàpp. Mu jaaraat fa mu jaaroon, ma def ko na ma koy def. Waaye 72 matut, maanaam 14 heures de temps après wala 5 heures de temps, ku ñuy wax Mass Dieng partagé ma vidéo boo xam ne yaa 5 ans wala 6 ans la ko Cheikh Omar wax. Pourtant man Cheikh Omar, ku ma mas a gis, ku ko mas a gis ci lu muy xewle, Te sama jot may ma ko, sama jot sama nam ko may, damay dem. Ba bi muy mujj dem kaso, la ko yóbbu kaso. Jour bi ñu koy jàpp si, ci même lieu laa nekkoon, muy Amitié 3, restaurant Yuma. Mu wax ba pare, Clédor Sène wax ba pare, Dame Mbodj wax, mu wax, am ku waxaat, maa ci tege. Kon la ko jàpp mënoon na maa jàpp. Kon mais bi ma tegalee vidéo boobu, parce que mooy live 4 heures du matin yi daan def, daan naa ko teewe, mais dégguma ko. Ci vidéo bi mu ciy wax ne am murid ku ne murid la bokk wala di murid, ne ko yow sëñ Touba xaj na dalay déranger, jëlal defal sa xol bi sëñ Touba. Mu ne sama xol maa ko moom, defuma ko ci, moomul sama xol. Loolu ba tey moom la. Su yemoon foofu aw ma ak moom problème. Waaye mu taxé sëñ Touba daal ne wane ne créateur la, ma ne il est loin d'être un créateur meilleur. Loolu lu muy tekki ci wolof mooy sori na lool ca ña gën wala ña gën a nàngam. Sëñ Touba boo ne ko woon yaay meilleur créateur, dootoo ko dolli, parce que mënul tudd Xaadim Rasul ba pare ñu koy bàkke meilleur créateur mu ko nangu. Bu ne woon du meilleur créateur, waaye il est loin d'être loolu. Loolu saaga na sama pas-pas. Li may wutal muy langue wolof, partagé waat nañ ma, mu taxaw ne l'ethnie wolof amut, te kenn ku nekk xam na ku mën a taxaw naan ma l'ethnie wolof amul, ma ne da ngay fen, te day fen moom Cheikh Omar Diagne. Gis nga ki ma jëflanteel biñ ma yónnee loolu, ma déglu ko li mu wax sëñ Touba, mais dama ne man kooku man ndeke man li ma wax dëgg la, mooy noonu sëñ Touba laay ànd, te jàppoon naa ne ànduma ak moom. Ku ne sama xol maak moom defuma ko ci. Loolu lan lay tekki? Parce que benn murit tooñ na la nga wax loolu. Que mu date de 10 ans. Man saa wolof, parce que ànd naa ak Cheikh Omar ay ati ati at, jël risque ci wetam. Mais bis bi kàddu googu jibee daa mel ni tey la ko wax. Te bu ma taxawoon mu wax ma, mu taxaw sama kanam wax ko. La ma jëflantee kële, xam nga li ma kee wax ne ma noonu sëñ koo def maa giñ rek. Kii taxaw ne ma sëñ Touba il est loin nangam ak nangam. Yàlla na ma Yàlla dimbale ba bu ma mas a taxaw ci kanamu nit. Mu wax li Cheikh Omar Diagne wax. Kon loolu bu mettee nit ñi, que maam Mor Mbaye mu ciy buruxlu wala benn politicien bu ciy buruxlu, kan moo ñu ko teg? Même bu dee état ñun ay patriote la, kan moo wax? Waa léegi wax nga loolu ay at, bañ nga lettre bi, mais coow jubut. Yow yaa porté plainte Cheikh sëñ Modou Bousso Dieng, moom mu taxaw saaga la, muy lu kenn du rafetlu. Cheikh Modou Bousso Dieng moo tooñ Cheikh Omar Diagne. Te man jàpp naa ne kuñ tooñ sañ ngaa dem ci yoon, mais amul woon ngay dem di def conférence, toogaat ca conférence ba yow koo xam ne nee nga doo ko def sa xol, même bu dee am na fu mu taxawaat ne def naa ko sama xol wala naa, mais gëw ma ko. Kooko nga ne ko taxaw ne seen mbind mi, mbindu mag ñi, tudd sëñ Touba, nommé ko ci tur, ne luñ mën a c'est améliorable. Waaw, mais bu dee am nga yow fu sëñ Touba juum, génne ko. Yow nga ne fii nax ju xadaayul xaaj la wala jawartu la wala sindiidi, nga ne kat baat sàngam dafa juum, nañ ko nangam, mu nekk débat technique. Man nag damay faral lu mel ni ma ci tontu ci techniquement ci li mu wax ba ne c'est améliorable. Wax naa ko ne ko moom na ko amélioré, mënu ko, amul xam-xam bi. Parce que li mu évoqué ba ne fi jamono toll, enjeu mondial yi toll fa, ñiy mën a dem ci haute altitude di nangam ak nangam, julli mën ñu faa fekk, ñu war a xam loolu nangam pour wane ne mag ñi bañ koy nekk. Avant mag ñi di gane jamono sax, fekkoon na sariya régler problème boobu.
Kon ça ànd nga ci marche bi?
Marche bi bien sûr, te buñ ko terewut damay dem, maanaam même sax, même buñ ko tere, bu fekkee respecté nañ délai 72 heures yi, damay dem jusqu'à kàddu sëñ Muntaxa. Lenn nag laay wax mooy yoonu murit moom nañu sant Yàlla ba dafa nosu. Te maa ngi waxaale Cheikh Omar, am na fu muy wax ba naan, te bëgguma tooñ parce que dafa wax day fi ma bokk, ñun dañoo moom suñ bopp, yéen murit yi moom leen seen bopp. Day fen, maa moom sama bopp. Fii toog naa fi sëñ Bass Abdou Khader wax dara, ànduma ci, dama koo taxaw ne nangam. Man ñun murit yi suñuy toog ci suuf ñun la neex. Gis naa même Ahmed Khalifa Niass miy taxaw naan nangam, taxaw naan ñun dañoo naw nangam ak ku ñëw ñoo la jàppe suñ bopp. Buy waxee gis nga ñun ràññee nañ ker ci biir lëndëm yooyu ñuy wax yëpp, damay xam ne murit yi, man sama sëriñ ma koy sujootal man la neex. Maa koy sujootal man la neex. Mooy toog ci kaw, ma toog ci suuf, man la neex. Su ma neexut damay bañ. Sëñ Bass Abdou Khadre bu ma demee damay toog ci suuf, te pourtant bu waxee lu ma àndut, dama naan ànduma ci, kon man la neex.
Sëñ Touba laa leen di xoole. Ku ma xool xam ne fi sëñ Touba jublu yaa nga fa teg sa tànk ci ñoom. Ñun la neex nañu bàyyi, bëgg nañ. Mais bu nee libre ñu day fen. Pourtant pour gis nga ñàkk liberté bi muy tuddee liberté mooy bokk na ci jàmm Sénégal, parce que lii mu wax nii ak li coow li bari bari yëpp ñiy waaj mars, man ma bokk ci ñi xalaat day dem jour boobu, man damay dem jusqu'à nag kàddu sëñ Mountakha di jub.
Dañuy dem.
Dañuy dem. Dama ne la man bu jubut jour boobu damay dem, mais yoonu murit bu sëñ Mountakha xasoon a wax ne li ngeen di waaj teg leen ko ci suuf, Lépp ne tekk.
Teg ko suuf.
Gis nga suñu ñàkk liberté boobu, loolu mooy sensu yoonu murit. Gis nga langue wolof ak yoonu murit dañu nekk sens ci Sénégal. Waxuma kenn du sens, mais dama wax ne parce que dafa am lu Baba Aïdara waxoon 2019, ñu ne mu ne lee wolof bu la neexee saaga leen ndey, nee leen dañuy war lu la neex, mais nee na li xew ci élection yii, beneen réew bu mu xewoon te ethnie bu dul ethnie wolof majoritaire fa, ay jaasi jóg. Raison pour laquelle biñ dalee fal ba dëgg ni mennum Abdoulaye Wade nga mën a waxal wolof nangam, te moom 50% la, ndax ndayam Seynabou Baawa ca Daabo ca Udukaar la dëkk. Pour ñu xam ne nit ñi dañoo toloree, mais ñàkkuñu fayda.
Ñàkk ñu fayda.
Foofu man mbaaya, parce que man fam kum neex bokkal fu la bokk. Man Pastef su ma fa nekkee, sama sëriñ 2019, sama sëriñ, pour ñu xam ne ma liberté, damay dem di voteeli Sonko. Sama sëriñ ne ma kii ñu ne bu faloo nangam ak nangam ak nangam. Sëñ Abo Mbacke mi ngi may dégg. Ma ne ko ñi la wax loolu dañuy fen. Kii moo gën a jox cër kër diine, parce que bu faloo dafay def ministère boo xam ne dafay sàlloo wàllu culte Ak yooyu di ca def loo xam ne dañ koy budgétiser.
diine.
Comme ça soo dematee ba cérémonie officielle nekk, du gouvernement bi du fa nekk, sëriñ si di ko sant naan ko ay def nga ba defee kawe seen job ngërëm ngërëm loo xam ne ana plus finir. Bu boobaa day mel ni rek waa santé ñu jox leen wala waa nangam ñu jox leen. Kon moo gën a taxaw. Kon mu ne ma xam nga lu ma ci tegal? Ne ma li nga ma wax day sama kàddu damaa raw ba pare. Ne ma parce que booba la fa Idriss Seck di ñëw, ñoom ñuy propagandal Idriss Seck, ñoom Maam Mor Mbaye ñi ak ñoom Ceddo Murid Sadi ak yooyu noonu, wax yooyu ñuy wax ba pare ci wax yu dul dëgg nag, parce que après wala idée leen nax xaj na. Waaye biñ paree ñoom réccu nañ li war nañ ko réccu. Man am naa sama baay boo xam ne dafa daanu jël ba fi ma fekk ma doon convaincre jigéen ñi. Ma wax naa la sama sëriñ ci loolu. Doon convaincre mbootaay jigéen ñi, daf maa saaga. Mais amul problème, mën naa continuer def li may def. Bi élection yi tegee 6 mois moo ñëw ne baal ma àq, nekk sa waajee nekk ci dëgg. Sama sëriñ yooyu ak sama baay yooyu, man ma mujj tax ñoom ñu dem votel Pastef. Dem naa ba sama jenn tante ju ñuy wax Xuja Saaxu mi ngi may dégg. Vidéo Sonko boobu ñu dagg naan ñi ngi naan fu ñu su ma faloo màggal dootul am nangam di yàq sama der. Ñu dagg loolu daal ne su ma faloo nangam dootul, sama tante di naan xoolal seen waa ji ngay wax ki kii bon. Ma ne ko taan Xuja, lii du dëgg, daal koy indi vidéo réel bi.
Réel bi.
Mu ne ma nee na dafay def monnaie locale nangam nangam. Ma ne ko taan Xuja, xam nga luy monnaie locale? Mu ne ah. Ma ne ko comme ni ma ñëwee ci màggalu Daar Rahman gi, mu ne ah, ma yor CFA. Bi ma ñëwee mu amoon monnaie boo xam ne monnaie Daar Rahman la tudd. Bi ma ñëwee ba ca njigaleen foofu mooy buntu kii ba, mu ne ah, ma daal dem ca boutique ba foofu. Jox ko foofa CFA, mu jox ma nangam ci monnaie locale de Daar Rahman. Léegi nag bu ma xasee dugg, mu ne ah, ma ne ko lépp looy jaay lu ñu defaree ci dëkk bi, mën naa ko cee jënd. Waaye loo xam ne ay étranger ko defar, même boo koy jaay du ma ko ci mën. Mën naa jënd buy, mën naa jënd café saaf, mën naa jënd gerte nooflaay, mën naa. Mu ne ma ah kon kay monnaie locale baax na. Mu ne ma ay waay xoolal ñii ni ñuy yàqe dem. Kon loolu ñu doon yàq moo tax nag man kon pourtant am naa liberté. Sama baay àndul woon ak Sonko, mooy sama baay ji ñi nekk foofu ànduñu woon ak Sonko, sama sëriñ àndul woon ak Sonko, man ma ànd ak Sonko voté ko 2019, financé ci nag jarut sax wax loolu, may na mën na koo seede. Mais quelque temps après ñoom ñëpp ñu Loola nag Cheikh Omar Diagne tuuti na ci yàqal yoonu murit, waaye tuuti na ci yàq projet bi.
ñoo ñëw rejoindre.
Même ñuy marche, d'accord naa nag ak Mamor Mbaye fi mu wax ne lii la ñu woote, da nga ko koy nangul, parce que Cheikh Omar Diagne fexe ba président Diomaye dàq ko pour ci daar daar, loolu sax baaxut ci yoonu murit. Xam nga lu tax? Parce que gis nga kii fañ ko teg moyens généraux mënu faa yàq dara, dañ koy def loo dorénavant, dañ koy wax mu pingey cëram noppi. Mais boo ko dàqoon, am na ñu nekk ci Sénégal bëgg yàkkamtee saaga yoonu murit. Fu mu taxaw conférence ñu fekk ko fa. Muy dem bitim réew, am ñoo xam ne tarixa yi rek lañ bañ muy mën a dem bitim réew ñu koy financé wala nangam ak nangam. Kuy conseiller yoonu murit yoon wu baax mooy jamono yi buñ dàq Cheikh Omar Diagne, jamono yi nañ ko bàyyi foofu, waaye lam mën a yàq dootu ko yàq. Ñu toog ne ko tëjal, tëj ko.
Parce que bu conférence wul woon, xar mi nu mu tudd, kawaru xar mi du yokk.
Cool Ak Mois bi mu conférence.
Li ñu naqari nag, ñun la naqari. Man du ma daanu ginaar, kenn du ko xeebal oppam. Moo koy yóbbu kii parce que pas-pasum nit ñi la ñu laal. Man du ma woote ci violence, te ña ci doon rax wax nañ leen ko. Bu dee Xaadim Bousso mu ciy wax, nga xam ne day fen ba tuumaal Cheikh Bara Ndiaye. Ci loo xam ne Dama ne du ke kan.
Cheikh Bara Ndiaye. Ndax da ngay défendre Cheikh Bara
Non, bien sûr, ànduma Cheikh Bara ci communication bu njëkk ba na mu ko defee. Mais Cheikh Bara Ndiaye, li mu wax dëgg la, te ma xam ci dara nag.
Loo ci xam?
Man teew naa bi Cheikh wa, heureusement wax day indi wax. Xam nga Yàlla dafa dogal moom maa fekkee bakkan lay laaj. Te wax naa la sànq ni ma mel ak Cheikh Omar Diagne, noonu laa meloon ak Bara Ndiaye, ñu bokk ànd saa mujj koy ñoom ñaar ñuy def tirage. Cheikh Bara bu la woon lii la lay wax. Ma sol samay dàll, taal sama moto ba buntu këram, mooy fii ci côté Aslem, mooy école Madiaye Sall. Ma dem toog ci fa mu toog di recevoir, mooy néeg bureau bi muy recevoir, da ngay toog ci salle bi. Ma ñëwee ñu yëgle bi ñu nee ko Saa Wolof, ña fa nekk yëpp daf na leen na ñëw. Ma ñëw, mu yaakaar lu ne laa koy wax. Ma ne ko sa digganteeg Cheikh Omar Diagne, dimbale ma jàmm am ci, parce que mënu leen a bokk nekk ànd sàmm jikko yi di def combat boo xam ne Sénégal yépp ko soxla, ngeen def nangam. Boobu mi ngi doon waaj a enregistré benn. Mu ne ma am na vidéo bu mu def, dinaa waxaat tey, bu defee dinaa tudd na mu juddoo, maamam nangam, comme ni mu koy waxee. Teewuma koo def, mais wasu naa àq. Waaye ci saa si am benn mbàkke mbàkke bu ñëw nuyoo, man naa wax fa mu bokk, waaye mbokkum Xaadim Buso la. Bi mu ñëwee, comme Cheikh Bara fonk na ma ak yooyu, Mara bi commencé koo wax di ko expliquer pour dil boobu muy wax ci affaire comme li ko Xaadim Buso wax pour mu def ko parce que nangam ak nangam, parce que Ma ne man li may wax nii daa dëggal loolu.
Kon loolu dëgg la.
Kooka li mu ko wax ma dégg ci début bi, te damaa mujj début waxtaan laa dégg, man maa mujj puus comme ngeen toog noonu di wax, ma puus na le pour bañ koo, pour bëgg mu gën a nekk en l'aise, parce que li muy wax mi ngi sóoraale ne man mii ma toog ak yooyu. Man ma jóg génnuma de, damaa demaat toogaat ba ne le bakku. Mais la ma jot a dégg mooy ne ko li la Xaadim wax, mu ne ko ah, mu ne ko def ko parce que nangam ak nangam man nga cee am nangam ak nangam, wax koy wax ci foofu laa demee. Bi ma demee toog na le ba kooka pare ba tàggoo, Cheikh Bara woo ma ne ma dégg nga li sëñ bi wax? Ma ne ko non, tuuti laa ci dégg. Mu yeggaleel ma, mu ne ma nangam ak nangam ak nangam. Bi mu ma waxalee ne kilifa sàngam, jabari sàngam moo nekk ci ginnaaw, moom moo ko bëgg a gis, maanaam moom daf maa bëgg a yóbbu ci jabari diw. Soxlawut, parce que daf maa wax bu ma tudd tur, comme neewu ma bul wax jigéen la wala nangam, mën naa cee yegg, waaye dinaa ne la jabari diw. Ma ne ko sëñ Abdou Lahad dafa am lu mu waxoon, nee na nit ki lay nax, boo ko xamalee ne dalay nax, mën naa wuti yeneen nax yu gën a jan yooya, te mën nga caa bañ a xam dara. Wala mu xam ne dalay nax, ma nga xam ne dalay nax, mu wuti keneen ku la nax, waaye bàyyi ko ci biir te xam ne dalay nax, moom mu bañ a xam ne xam nga ne da nga koy nax. Ma ne ko waaye nag fais très attention, parce que boo demee jabari kooku wala ak ñooñu ba ñu photo la ak ñooñu wala filmer, nañ koy wax la ñuy wax loo photo bi après, maanaam mënatoo ci dara. Lii laa ko wax. Xaj na moo ma ko gënoon a xam. Mu ne ma waaw, baax na. Kon man xam naa li. Beneen bi mooy Xaadim bu sa taxaw di ko xas ci juddu. Na nit ñi teey trop ci xas ci juddu. Man ngaa jàpp ne diwee sa baay sax te fekk diw du sa baay.
Lan nga bëgg a wax foofu?